أعوذ بالله من كل جبار عنيد وشيطان مريد وإنسان حقود وفاجر جحود. الحمد لمن أتانا شهر الصفر وهطل فيه البركة والمطر حتى استقى أرض المقر واخضرت الأشجار والبزر. رب لطيف من تاب غفر، وبصير نصير من قصد نصر. أعطى كل إنسان ما قدر بأموره سرا أو جهر، ويكف عبده أهل المكر، ويجعله ذا نفع بلا ضرر. بسم الله، الحمد لله، إن ولي الله، وما توفيقي إلا بالله، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله ذي الفضل والكرامة والجاه، وعلى آله وصحبه ومن والاه، صلاة تعرفنا بها إياه. إخوة الإيمان في كل مكان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ñi ngi nuyu ñëpp, di ziyaara ñëpp, di baalu xaq ñëpp, di baal xaq ñëpp, di ñaan Yàlla suñu Borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal. Ñu dellu si waat ak yéen ci seen émission Xadiisu Sabaax bi ñuy ànd ak yéen suba gu jot ci seen bii di Darou Lo TV xam-xamle. Tey nag ñu fas yéene continuer ak yéen ci jaar-jaaru Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu. Mu mel ne ñi ngi mujjoon a taxaw fi nga xamante ne nii waajuram génn na àdduna, moom sëriñ bi ñu gaaral ko ay mbir mu gàntal, tax ñu koy wax wax yoo xamante ne nii ñàkk xam rek moo ko waral. Sëriñ bi way ci ñaari maqta. Bu ko defee nag benn maqta bi Sëriñ Muhammadul Amin Jóob ne mi ngi commencé qaalu safihun li sarfi anhum basari, kon moom lañ leen fas yéene andil. Kon mi ngi nii.
Qaalu safihun li sarfi anhum basari wa ragbati an zawi lisyaani fi lbashari. Mu ne qaalu wax nañ ne safihun aji dese la, li sarfi ngir samak soppar ñi, mooy samak wëlbati rek, anhum walif leen, basari ak sama gis, wa ragbati ak samak sib, an zawil isyaani way mooy Yàlla yi, fil bashari ci mbindeef yi. Sëriñ bi nee na ñoom day nee nañu dama kannasu, dama dese, te dara sababu ko ludul wan ginnaaw gi ma wan ginnaaw àdduna, waaye tamit ñàkk a xajoo gi ma ñàkk a xajoo ñii mooy Yàlla. Mu ne qaalu safihun li tafwidi amri ila maliki anil kawni fi safwin wa fi kadari. Qaalu wax nañ ne safihun aji dese la, li tafwidi ngir sama bëbbal, te mooy sama jébbal, amri samay mbir, ila maliki jëm ci sama buur, anil kawni walis monde bi, fi safwin ci ak sell, wa fi kadari ak ci nëx-nëx. Nee na ñoom day nee nañu ma danga dese te dara waralu ko ludul jébbal gi ma jébbal suñu Borom samay mbir yépp, bàyyi fi mbindeef yi nga xamante ne nii xam naa seenug néew doole ak seenug lottu. Mu ne qaalu safihun li xubbi xaaliqi maliki walan akuna ashtaki darari lil baraya. Qaalu wax nañ ne safihun aji dese la, li xubbi ngir sama bëgg, xaaliqi aji bind ma, maliki te mooy sama buur, walan akuna duma nekk, ashtaki di tawat, darari sama lor, lil baraya ñeel mbindeef yi. Nee na wax nañ ne dafa dese te dara waralu ko ludul bëgg gu ma bëgg sama boroom mi nga xamante ne nii moo ma bind, waaye tamit ñàkk gi may ñàkk a tawat samay lor mbindeef ne man bokk na ci li tax ñuy wax loolu.
Qaalu safihun li kawni lam axaf ahadan wa ma rajawtu siwa arrahmani zil qadari. Qaalu, wax nañu, safihun, aji dese la, li kawni, ngir nekk gu ma nekk, lam axaf, ragaluma, ahadan, kenn, wa ma rajawtu, te itam yaakaaruma, siwa rahmaani, ku dul Yàlla mi aji yërëme, zil qadari, kii borom dogal. Nee na ñoom day nee nañu dafa dese te dara waralu ko lu dul nekk gi ma nekk doon koo xam ne du ragal ku dul Yàlla, te itam yaakaarul ku dul Yàlla, Yàlla mi nga xamante ne nii lu am moo ko dogal. Mu ne qaalu safihun li qafwi nahja malja'ina li shaykhi Sidiya faxlil xayri fil xabari. Qaalu, wax nañu ne, safihun, aji dese la, li qafwi, ngir sama xencu, nahja malja'ina, ngirum suñu wéeruwaay, li shaykhi, ñeel sëriñ, Sidiya, ñu koy wax Cheikh Sidiya, faxlil xayri, kay kuyum yiw, fil xabari, ca xibaar ba. Nee na ñoom day wax nañ ne dafa dese te dara sababu ko ludul xencu gi may xencu yoonu suñu wéeruwaay, te ñu koy wax maanaam a Cheikh Sidiya mi nga xamante ne nii jàmbaar la ci def lu baax. Mu ne fa qultu xallu sabili watruku azali maali min watarin siwa taati rrahmani. Fa qultu, ma tontu leen, man sëriñ bi, ne leen xallu, bàyyi leen, mooy dañ leen ci sabili, sama yoon, watruku, te ngeen bàyyi, azali, sama yedd, maali, déet mu may ñeel, min watarin, jenn aajo, siwa taati rahmani, lu dul topp Yàlla mi aji yërëme. Sëriñ Tuubaa nee na nag bi ñu waxee seen wax yooyu nga xamante ne nii ñàkk a xam rek a tax ñu wax ko, ba pare ma daal di leen di tontu. La ma leen tontu nag mooy bàyyi leen maag sama mbir te ngeen bàyyi maa yedd, ndax man kat benn aajo laa am te mooy topp Yàlla. Mu ne maali min wazarin siwa Allahi id ma laxdu gayyabani wa jaani almalakaani dëhra. Maali, déet mu may ñeel, min wazarin, wéeruwaay, siwa Allahi, budul Yàlla, id ma laxdu, su fekkee ne bàmmeel ba, gayyabani, fàddul na ma, te mooy sutural na ma, wa jaani, te dikkal ma, almalakaani, ñaari malaayika ya, addëhra, ci jamono. Nee na man de Yàlla rek lay topp, moom rek moo ma itteel, ndax xam naa ne bis bu ñu demee bañ suul ma, kenn ku ma mën a wéeru ku dul moom amul. Niki noonu bu ma malaayika yi dikkalee ci bàmmeel fas yéene maa laaj, kenn kuy dëgëral sama làmmiñ ba ma mën leen a tontu ku dul Yàlla amul. Mu ne maali gadan xiina azrailu yaqbiduni ruuxi nasirun siwa mawlaaya fi l usuri. Maali, déet mu may ñeel, gadan, ëllëg, xiina azrailu, waxtu wa nga xamee ne Azrail, yaqbiduni, dana ma ngëbal, mooy dana dog rek, ruuxi, sama ruux, nasirun, aji dimbale, aji dimbale, siwa mawlaaya, ndare sama kilifa, fil usri, ci jamonoy. Nee na bu ma demee ba nga xamante ne nii Azrail dikkal na ma fas yéene dog sama ruux, aw ma benn wéeruwaay wala kenn ku ma mën a dimbale ku dul suñu boroom, moom rek ka may dimbale. Nee na maali gadan yawma xasri alxalqi kullihimu rabbun latifun siwa mawlaaya zil bashari. Maali, déet mu may ñeel, gadan, ëllëg, yawma xasril xalqi, bisu pang mbindéef ya, Kullihimu, ñoom ñépp, rabbun, boroom, latifun, buy aji ñeewent, si waa mawlaaya, ndare sama kilifa, zil bashari, kay boroom mbindeef yi. Nee na awma benn wéeruwaay wala kenn ku ma mën a dimbale ku dul Yàlla. Ëllëg yawmal qiyaam, bu ñu pangee nit ñi, fas yéene leen yóbbu ci kanamu seen boroom ngir mu régler leen. Mu ne: maali ida durru adnaani wa azmanani gawsun rahimun siwa mawlaaya ya zumari. Mu ne: maali, déet mu may ñeel, ida durru, su fekkee ne lor, adnaani, songong loof na ma. Songong loo mooy feebar bu la jàpp di la jeexal. Wa azmanani, te lott loo ma, xawsun, aji xettali, rahimun, guy aji yéreme, si waa mawlaaya, ndare sama buur, yaa zumari, yéen sama mbooloo. Sëriñ Tuuba nee na amul kenn ku ma mën a xettali wala mu may dimbale ku dul Yàlla. Su ma demee ba tawat jàpp ma, di ma songong loo aka lottu loo. Kon nag ci teel lekk ma jébbal ko sama mbir yépp bala ñu ma koy jébbal. Mu ne: in safahuniya fi wirdin axaztu bihi li cheikhi Sidiya cheikhil badri wal xadari. In safahuni, bu ñu ma desee dilee, fi wirdin, ci sababu wird boo xam ne, axaztu, jële naa, mooy jàppe naa, bihi, ci moom, li cheikhi, ñel sëriñ bi ñuy wax Sidiya, cheikhil badri, kay sëriñuk waa àll, wal xadari, ak taax. Nee na bu fekkee ne daal dese gi ñuy wax, li ko waral du lenn lu dul wird bu ma jëlee ci sëriñ bii di as Cheikh Sidiya, mi nga xamante ne ni sëriñ la ci ñi nekk ci àll bi ak ñi nekk ci taax yi yépp. Mu ne: fala akunu rashidan misla rusdihimu fa sawfa yamtaazu yawmun azamu siyari. Nee na fala akunu, kon duma nekk, rashidan, di aji riit, mooy ku jub xel ak xalaat, misla rusdihimu, kem seenug jub. Fa sawfa yamtaazu, xal seef naa jeqiku, mooy ràññiku, yawmun, bis, azamu siyari, gën gaa rafetu doxalin. Mu ne nag loolee ñu wax daal, bu fekkee ne noonu la demee, kon man ma riitul comme ñoom. Waaye nag comme que xam naa ne demewul noonu, duma ci yàkkamti dara, duma fi nekk sax di leen wax seenu ñàkka xellu, waaye damay bàyyi rek ba bis ci bis yi lépp danañ ko gis. Kon leer na nañ. Mu ne nag: alhamdulillahi iz kaanat safahuna idamatul wirdi wal azkaari wal fikari. Alhamdu, cant, lillahi, ñel na Yàlla, iz kaanat, ba nekkee, safahuna, suñuk dese, idamatul wirdi, saxoo wird, wal azkaari, ak zikar yi, wal fikari, ak xalaat ci suñu boroom. Nee na nag lu mën a xew dey, maa ngi sant Yàlla bu baax a baax. Bu fekkee ne daal dese gi ñuy wax dara sababu ko lu dul saxoo wird ak zikar ak xalaat ci mbiru suñu boroom. Bu ko defee kon qaalu safihun bi foofu la yam. Seen mbokk la woon Omar Lo Al Faruq, doomu Sëriñ Abdul Ahad Lo bu Ngaabu. Lu ca jub ñu sant ko suñ borom, lu ca dëng maa ngi koy jéggalu suñu borom, di leen ko jéggalu. Li kulli saarimin nabwa wa li kulli jawaadin kabwa wa li kulli aalimin afwa fal kamal.